Oumou Seck wonno, en mbeltaniima kala ɓiɗɗo gawlo ɗo waawi wonde. Mbeltanoɗen denndaangal ɓiɓɓe leñol ngol, ɗum noon, o morceau garoowo, mbeltinirten mo Madou Diaw ka, omo ngannduɗaa kanko woni Besel Bass. Kanko mbeltinirten oɗo morceau garoowo. So no mi woppan ma mbaɗa mo annoncé, e kalana yimɓe holo woni morceau garoowo. Ko wona ɗum ko kalana yimɓe so yimɓe njiɗi nadde e téléphone o, numéro bi bu ñu bëggee dugg ci émission bi. Ban numéro la ñuy wootee?
Waaw, képp koo xamante ne yaa ngi toog jàkkaarloog sa télé, bëgg nag dugg ci li nga xamante ne moom moo di seetu bi, gis ci sa bopp, waxtaan ak ki nga xamante ne moom moo taxaw nii di Seydou Ba, ànd ceeg Mado wala def sax un petit coucou à Bessel Bass tey mi nga xamante ne moom laa fi nekkal, da ngay woote au 88, bu fekkee ne fii nga nekk, 628 22 22, wala nga def nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk extérieur, waa Paris, waa États-Unis, Amérique, toute la communauté alpulaar bi fa nekk, wala keneen sax ku dul alpulaar, boo bëggee dugg nag, da ngay def le 00 221 33 841 22 99. Kon nag yéen nañuy xaar. Te naan nag son bi ñu ngi koy wax waa Gelongal. Waa Gelongal nag xam nañu àndu Gelongal ak Bessel Bass. Ñi ngi ko koy may, waaye balaa ma koy jox nag Bessel Bass, damay ñaak nag dem ba Podor. Parce que xam nga ni ñun, man waa Podor laa, min comme Podor naaɓe.
Doyro wuro Ndiak Bouba.
Ah, en tout cas, Podor bu neex, boo demee ñu reyal la xar, jox la meew nga naan. Sama bàjjen Aminata Diaw loolu rek la sawar. Maa ngi koy
nuyu. Ngol bulo nawara.
Beneen, non, léegi Seydou, boo bëggee maak yow ñu ànd, parce que maa ngi waajal fi mu ne nii, dañuy dem gàmmu Suyma, te ku xam gàmmu Suyma, Racine Sy def na ci lu mag. Waaw, dañuy louer ay car, ay car
climatisé. Ko jimri tan mbawmi. Ñande jimanmami gammu. Aha. Wona ko mi towara Alhaji Seydou Nourou Cheikh Omar.
Ar njehen, ar njehen, wallahi placement dañuy toon. Joni
salminanam Suyma, Suyma naaɓe fof.
Waaw, kon nag waa Seydou Ba ñu ngi leen di nuyu. Seydou Ba mi ngi nuyu képp koo xamante ne mi ngi waa Suyma, ñu di ko nekk teg ci loxo ki nga xamante ne moom moo di Basirou Kadjo, Basirou Sy di sama pap, sama kilifa, ak képp koo xamante ne yaa ngi Podor, ñoom Gogo Aminata Diaw, ñoom Gogo May, ñoom Aminata Kumburu, fàttewuñu kenn. Ñu ngi leen di may son bi di Gelongal, mais bus yi nag séeréer yee ko nar a dawal.
Fuladu Pakaw Balanta Kunda. Fuladu Pakaw Balanta Kunda, Nene Aset Balde. Min calminimo no hannirta ni. Ɗum noon kala gonɗo Kolda, Papa Moudi Sow, min calminimo no feewi e toute sa famille.
Exactement.
Joni njehen ƴeewoyen clip keso walla notoɗen musidɗo o ha gasnen. Wi allo Madou.
Allo.
Allo.
Salamu aleykum.
Aleykum salam.
Baba, no mbaɗɗa?
Machallah, alhamdulillah.
Aha, bisimilla man noon.
Mba, machallah, alhamdulillah.
Bisimilla mawɗo, holto noddata?
Ko Seydou.
Eyyi.
Seydou, onon mi heɓde.
A?
Ko onon mi heɓde.
Eyyi, wallahi ko goonga de.
On mbeɗa nodduma Mauritanie.
Mate haalanaaka cefol ngol?
Cefol ngol de, mi suwa ɗum mataw ma haalnam.
Homo jeyi o ngori, o de ko ngori ngolo. Kala mo ngoli ngori ngolo, ma ngolo ngol ngolnoɗo ngori ngolo.
Très bien. Aɗa anndi ko mbiyatmami Seydou?
Eyyi.
Aɗa anndi an baɗum Kumbis Diallo ne yawruma.
Eyyi, ɗum de ko goonga, Jalluɓe noon vraiment geɗe maɓɓe nani ɗon tan.
Ndeysaan, min noddowo jeeyami ko Teeka.
Holno mbiyeteɗa?
Ɗum ɗo.
A?
Ah, c'est dommage, on l'a perdu.
Tekan Wuro Ndiaye Kane.
Ndeysaan, Kane Diallo jeeri kañ xanaa.
Ɗon mbeɗo Mbeɗo anndi ɗon, mbeɗo horsi ɗon. Njehen ƴeewoyen clip o, ngaren.
Waaw, kon nag Lansana, ñu àndandoo seetaan Gelongal ci biir seetu bi.
Ɓuldebbo o, ko an mi faala. Rewɓe ɓe i keewi ha heewi, kono ko an welani mi, yey. Ah, hey. Oh, hey. Ah, hey. Oh, hey. Ah, hey. Oh, hey. Ah, hey. Puldebbo ko an mi faala. Ano weeti, ano laaɓi. Puldebbo ko an mi faala. Chéri amo an kadi. Chéri amo an kadi. Hey. Puldebbo ko an mi faala. Ano weeti, ano laaɓi. Puldebbo ko an mi faala. Puldebbo ko an mi faala.
Hombo accata on lacciri kikidi bimbi. On jarama, on jarama. Yimɓe gandi nafoore moɗon, yimɓe gandi tampere moɗon. Eyo debbo pullo weeɗi, ko Gelongal wi noon. On no balla ɓamtare leydi mon, no jitta leydi mon e heege. Gelongal e jaari on, Fuladu fof ne jaari on. Liige mum no ɓenɗi Fuladu. Jofume biyo, mi wiya on rewɓe Fulɓe e tey rek, tey rek ngende ye naga di rëcc na ko di res yo. Minen juuda on duwa jemma e ñaloma. Sabu na jemma e ñaloma hakkunde Fuladu fof de inde mon. Mi mbi yo debbo pullo weeɗi, ko Gelongal wi noon.
Puldebbo ko an mi faala. Ano weeti, ano laaɓi. Puldebbo ko an mi faala. Chéri amo an kadi. Chéri amo an kadi. Puldebbo ko an mi faala. Ano weeti, ano laaɓi. Puldebbo ko an mi faala. Puldebbo ko an mi faala.
Mino yiɗi ma ko an an mi faala faala. Haala am fof ko an an mi haalata.
Haalata.
Mino foofa an an mi foofara.
Foofara.
Mi yaani ma, mi amana ma, mi amana ma. Hey, si mino miijo ko an an mi miijoto.
Miijoto.
Si waali ma ko an an mi miijoto. Woy, ar mi andina ma.
Andina ma.
Mi jogo ma.
Jogo ma.
Mi ligano ma.
Ligano ma.
Ar pijen, jalen, jahen, Hoɗum mi watta ha mbelɗen, haalanam hoɗum mi watta ha mbelɗen.
pijen, jalen, jahen.
Sa aji kam kam, mi hangere, mi hangore, mi hangere.
Puldebbo ko an mi faala. Ano weeti, ano laaɓi. Puldebbo ko an mi faala. Chéri amo an kadi. Chéri amo an kadi. Puldebbo ko an mi faala. Ano weeti, ano laaɓi.
Voilà, ko Gelongal wonno. Eɗen nganndi, c'est des jeunes pétris de talent, ɓe ngannduɗaa eɓe mbaawi naalankaagal. Ɗum noon en calminii ɓe au passage, en calminii denndaangal ɓiɓɓe Fuladu. En njaarnii ɓe kamɓe kala. Jooni noon mbiyen ɓe bisimilla maɓɓe e nder yeewtere he. Ko wona ɗum ko, Madou Diaw, eɗen mbaɗi ɓe, eɗen mbismi omo ngannduɗaa kanko woni président association Sine Santé, woni Demba Gueye.
Exactement.
Demba, noo def?
Maa ngi sant bu baax.
Demba, naa fiyo koy?
Bon, mexe men, ah, foofu laa ci.
Mexe men kese.
Yow, lan nga, Demba?
Demba, Avant ma lay passe Madou, dañuy wax lan mooy association Sine Santé.
Jërëjëf Seydou, jërëjëf Mado. Maa leen di gërëm, di leen sant ci invitation bi. Di leen di remercier bu baax. Di rafetlu vraiment seen liggéey. Je pense que association Sine Santé, daanaka sax, bu ñu déggee Sine bi rek, xam fu ñu jëm. Mais dafa di association boo xam ne dafa regrouper les agents de santé yi nga xamante ne ñu ngi soxla Fatick.
Ok.
Donc regroupé na ay médecins, ay pharmaciens, ay sages-femmes, ay infirmiers, ou bien même des techniciens.
ay dentistes, Exactement.
Ñoom ñëpp Fatick la ñu jógee.
Ndeysaan.
Haal doole ngari mexe, mais doole, doole. Haal doole.
Waaw, donc loolu Loolu association la boo xam ne dañ ko créé en 2004 pour vraiment ñëw dimbale suñu population.
da ngay yëkkati baat bi, xam naa.
Donc dafa mel ni caravane yi ngeen doon def avant moom ngeen ñëwaat yeesalaat.
Justement, caravane yi depuis 2004 lañ ko doon def.
Ok.
Maintenant cette année ñu ngi ko jàpp le 23 au 30 juin.
Du 23 au 30.
Bon, ci loolu am na nag manifestation bu ko jiitu. Ne sax moo nekk tey suñu tànk tey.
Mu doon li nga xamante ne dañoo bëggoon organiser benn dîner de gala.
Ok.
Le 15 juin. Donc dañ ko def fii ci benn hôtel de la place. Donc dañ ko def dans le but de vraiment rechercher des fonds.
Ok.
Pour que ñu mën a vraiment financer caravane yooyu.
Ok.
Ndax ren tànn nañ lu mat juróomi site ci Fatick. Ñu ngi nar a commencé Diofior. Commencé jàll fa dem Bicol. Dem Marane. Dem Fayil. Mujjee Sowaan. Je pense que képp ku dëkk booru Fatick Xam dëkk yooyu may lim.
di nga xam. Mais j'espère que jot ngeen recruter li nga xamante ne mooy les grands ténors, comme par exemple am na ay mbër yoo xamante ne ku mel ni Yékini. Am na ñenn ñoo xamante ne daanaka bu ma waa Fatick nañ wala ay séeréer nañ sax. Est-ce ngeen dem ngeen seeti genre nit yooyu pour ñu mën leen déjà jàppale ci seen caravane bi?
Je pense que l'association bi est ouverte à tout le monde.
Ok.
Et je pense que muy doon mbër, wala technicien, wala médecin bi, wala politicien Je pense que ñun tàllal nañ loxo ñëpp.
bi, mun ci doon, exactement. Ok.
Te ci loolu aussi may wax ne tamit mbir mi, bañ ko sosee ba léegi ñu bëri jàppale nañu ci.
Ok.
Bon, commençant par le président
de la République, bien sûr.
Depuis qu'il est ministre, qu'il est même directeur. Donc je pense que yàgg na ci jàppale. Mais nag dañ koy gën a soññaat.
Waaw.
Mu vraiment mu gëstuwaat association bi. Xam ne na nga ko bàyyee woon à son début. Ba léegi moo fi nekk.
Mi ngi ca.
Avec vraiment quelques difficultés rencontrées. Donc ñu ngi woo bépp population fatickoise. Di woo waa Sénégal, di woo tamit les autorités. Moo xam politique, ah, les directeurs de société, les ministres et tout ça. Je pense que tamit ñoom dañ leen di ñaan ñu ñëw jàppale ñu ci suñu manifestation bi.
Exactement.
Parce que lu tax ñu organiser dîner de gala bi? Parce que dañoo toog ay années yu bëri, dañoo am ay problèmes pour arriver sur le terrain.
Ok.
Problème oto daf ñuy poser problème. Parfois piste yi day métti. Pour nga am oto bu la yóbbu ba nga yegg ci village yi. Te c'est souvent village yu gën a sori la ci biir Fatick. Donc ci loolu moo tax ñu ne ren nañ jéem a organiser soirée de gala.
benn
Ba nga xamante ne du doon soirée boo xam ne rek gars yi dañuy ñëw di fecc.
Toog, waaw.
Mais dañuy waxtaan autour d'un thème. Choisir nañ benn thème. Je pense que on a choisi de la couverture maladie universelle dans la prise en charge de l'insuffisance rénale.
Rénale, ah ouais.
Je pense que ku wax CMU, wax ci programme président de la République. Mu doon loo xam ne tey jii dina doon lu am solo ci askan bi ba ñu ko taxawalee. Insuffisance rénale aussi mu doon loo xam ne bëri na ci Te gis nañ ne avec l'hémodialyse ça coûte cher.
Duñ ci noppee xeex. Cher, exactement.
Loolu tamit ñu daal di koy dugalal ci biir.
Ci biir.
Animateur ku koy animé nag, c'est l'éminent professeur Boucar Diouf.
Ok.
Chef de service de néphrologie de l'hôpital Aristide Le Moom moo koy animé le 15.
Dantec. Ñu koy saluer au passage d'ailleurs.
Ñu ngi tàllal loxo ñëpp nag. Di wax leen tamit ne ñu ngi ci organisation bi. Ñu ngi ci nag ba léegi. Am na luñ ci defagu, mais am na lu des.
Et puis même seen biir caravane bi, je me dis que boo leen defee caravane, dëkk bu nekk lim nga fa, war ngeen fa dem taxaw. Boo leen eggee ci bés boobu, lan ngeen fas yéene def, yéen ñi nga xamante ne vous serez des médecins, lan ngeen di proposer, ay soins gratuits, lan exactement?
Voilà, caravane bi d'habitude dañuy dem ci benn village, njëkkee ci benn village. Bu ñu demee peut-être dañu fay fanaan.
Oui.
Parce que dañuy xëy, dañuy gont dem. Bu ñu fanaanee, bu ñu xëyee, dañuy def consultation gratuite.
Gratuite.
Bu ñu ci paree, le soir ñu def sensibilisation. Parce que tamit faj nit ki baax na, mais nga jàngal ko nu ñuy moytoo jàngoro bi moo ëpp solo.
Dëgg la.
Donc ci loolu tamit ñun dañuy def caravane communautaire gratuite, des consultations, def ba pare defaale don de médicaments.
Ah, c'est
Te xam nañ ne tamit pour vraiment couvrir cinq villages, ci wàllu médicament rek,
Ah oui, ça coûte, ah oui.
Donc loolu aussi mu doon benn aspect. Restauration bi ñëwagul, hébergement bi ñëwagul, transport bi tamit ñëwagul.
Ñëwagul.
Donc ci cadre boobu nag lañ ne léegi ñu nañ organiser dîner de gala bi pour vraiment essayer ba rassembler quelques fonds pour mën a assurer nos dépenses.
Merci monsieur Guèye, ñu ngi saluer initiative bi bu baax a baax. Di leen ñaanal vraiment mu am réussite. Dama bëgg vraiment nga wax sa dernier mot. Di boo demee aussi ñuy jaajëfal waa association bi bu baax a baax. Di leen souhaiter vraiment bon courage. Dernier mot.
Rek di remercier vraiment d'abord l'équipe de la TFM. Surtout ñuy animé émission Seetu bi. Donc di lancer un dernier appel à toutes les autorités. 5, 4 jours moo ñu dese. Te ba léegi fu ñu war a mooy war a rassembler.
Egseegu leen fa.
Par rapport ak bërëb bu ñu ko nar a defee des na.
Exact.
Te fi ñu toll nii, je pense que mootuñ dellu gannaaw. Il faut que tamit ñoom tamit ñu jéem ñu contacter, ñu jéem a xool naka la ñuy assurer les dépenses. Buñ ci jógee aussi, la caravane dafa am benn association française Sen Action. Bi nga xamante ne ñoom dañuy ñëw participer ci caravane bi cette année.
Ok.
Donc c'est des infirmières et c'est des médecins.
Médecins.
Qui nous viennent de Rouen.
Ok.
Donc ñun ak ñoom ñuy ànd pendant une semaine.
Ci caravane bi, ah ouais.
Te bëgg nañ tamit bu ñu ñëwee ñoom tamit ñu xamal leen suñu réalité. Sur le plan médical et sur le plan social.
Social.
Ñu xam tamit que médecine européenne ak médecine sénégalaise am na différence, surtout au niveau des villages.
Exactement.
Ci cadre boobu aussi ñoom lañ leen invité. Ñu nangul ñu ñëw ren ànd ak ñun ci loolu.
D'accord.
Di gërëm ñëpp, di woo toutes les autorités, les politiciens, les médecins, les cadres du Sine.
Sine ñëpp ci biir.
Vraiment daal lii seen yëf la.
Man daal, tu sais, Demba.
Ñoom ñëpp ñu ñëw jàppale ñu ci soirée boobu.
Xam nga lu may def ginnaaw invitation boobu? Xam nga am na benn jeu boo xamante ne mi ngi fi am. Jeu boobu nag mi ngi tudd les clés du bonheur. Saa yoo joué chaque semaine, xam nga liñ naan tungu ne du teew ñuy nataal. Ku mel ni Boubacar Diallo, ku mel ni Bessel Bass, ah, ñu bare ñu ngi fi joxe xaalis bu dul jeex. Kon nag yow li ma lay dénk, dama lay jox rek benn code. Boo demee sa kër, jëndal sa crédit, dugal sa SMS, di taper saa su ne clé, CLE accent aigu, au 26 444, nga gagné 300 000. Comme ça dina ibbi baal bi.
Allah jarama.
Exactement.
O jarama, monsieur Guèye. Monsieur Guèye, a jarama no feewi. Kanko woni président association Sine Santé. Min beltima no feewi. Joni en jaat ƴeewoyen régie, keɗoɗen clip o mo jokka, ngamen seeɗa, le temps ko garten e yewtere men Seetu Bi. Top, c'est parti.
Ano weedi, ano laaɓi. Fulɓe ko an mi faala. Fulɓe ko an mi faala.
Mino yiɗi ma ko an an mi faala faala. Haala am fof ko an an mi haalata.
Haalata.
Mino foofa an an mi foofara.
Fofara.
Mi yaani ma, mi amana ma, mi amana ma. Hey, si mino miijo ko an an mi miijoto.
Miijoto.
Si waali ma ko an an mi miijoto. Woy, ar mi andina ma.
Andina ma.
Mi jogo ma.
Jogo ma.
Mi digano ma.
Digano ma.
Ar pijen, jalen, jahen, jahen, keɓen.
pijen, jalen,
Hoɗum mi watta ha mbelɗen, haalanam hoɗum mi watta ha mbelɗen. Sa acci kam kam, mi hangere, mi hangore, mi hangere.
Fulɓe ko an mi faala. Ano weedi, ano laaɓi. Fulɓe ko an mi faala. Chéri amo an kadi. Chéri amo an kadi. Fulɓe ko an mi faala. Ano weedi, ano laaɓi. Fulɓe ko an mi faala. Fulɓe ko an mi faala. Ko an mi faala. Fulɓe ko an mi faala. Ano weedi, ano laaɓi. Fulɓe ko an mi faala. Fulɓe ko an mi faala.
Ano weedi. Ano laaɓi.
Fulɓe ko an mi faala. Rewɓe ɓe e keewi aye. Kono ko an welani mi.
Rewɓe ɓe e keewi.
Kono ko an welani mi.
Rewɓe ɓe e keewi.
Kono ko an welani mi.
Rewɓe ɓe e keewi.
Kono ko an welani mi.
Rewɓe ɓe e keewi.
Miɗa yiɗi ma pulɗebbo.
Rewɓe ɓe e keewi.
Kono ko an welani mi.
Rewɓe ɓe e keewi.
Kono ko an welani mi.
Rewɓe ɓe e keewi.
Kono ko an welani mi.
Rewɓe ɓe e keewi.
Miɗa yiɗi ma pulɗebbo.
Fulɓe ko an mi faala. Ano weedi, ano laaɓi. Fulɓe ko an mi faala. Chéri amo an kadi. Fulɓe ko an mi faala. Ano weedi, ano laaɓi. Fulɓe ko an mi faala. Fulɓe ko an mi faala.
5, wi ko okkat kam haalis, o son o weli kadi.
Way jigéen ñi.
Vraiment, vraiment, suka debbo ko anni faala, en beltini ɗum, vraiment, sukaaɓe rewɓe fulɓe, leñol ngol e seereraaɓe, joolaaɓe, manja kala ɗo ɓe mbaawi wonde, jolfuɓe, kala suka debbo sénégalaise, africaine, En beltiniima o oɗo morceau no haanirta ni. So no mi salmina heen Kadia Ndiaye, ko tata am nani tout France. E Joɗɗo Sall, Joɗɗo Bal e Ben Bal, Ada Ndiaye e Sata Bey nani toon, mi waɗama félicité no feewi. Omo ngannduɗaa kanko woni Hamidou Boubou ko Sow, ko Zambie o woni. E omo ngannduɗaa kanko woni Omar Sall woni ko Zambie. Mamadou Demba Diallo woni ko Angola, e Adama Hammadi Diallo Angola, Seydou Sarr ko Libreville Gabon, e miñiiɓe makko hono Alassane Sarr e Demba Sarr, en calminii ɓe no haanirta ni. Mado, holmo calminta e suka debbo An mi faala?
Exactement, di ko may bépp jigéen wala képp koo xamante ne soxna nga, di ko njëkkee saa su ne ci Allo.
Won garɗo téléphone wimo allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salam.
Bandam, no mbaɗɗa?
Aɗa selli?
Mawɗum, no mbiyeteɗa?
Mbaɗɗa e tampere?
Machallah.
No mbiyeteɗa?
O ko Hamidou Diop.
Hamidou, bisimilla.
Hamidou Nouadhibou.
Wallahi.
Bisimilla.
Mbaɗɗon tampere?
Alhamdulillah, a yii Mado.
Machallah, alhamdulillah.
Mado no yiɗi hoore mum, ndeysaan.
Mauritanie nag am naa fa ay mbokk yu bare, toute la famille Ba, maa ngi leen di nuyu, la famille Tall, maa ngi leen di ziar.
Bisimilla, Hamidou.
Wadde waɗ feere ngara.
Mam ar toon, inchallah, mam ar Seydou, min e Seydou ak Bessel Bass dinañ fa ñëw.
Problème, ala problème, inchallah.
Bisimilla, Diop.
Seydou Ba.
Eyyi.
E min nde won mardi noon taw.
Eyyi, mardi o kay, mi wi nane e yewtere he, wona ko neɗɗo yiɗi ko dañata, koko dañi ko ɓamata. Mbimi kadi wuuri tan, wuurino sono rufaani.
Aha, ko noon de noon, Ba Maliou Goram. Bon, ko weltaade heen tan.
Wallahi, ndeysaan.
E weltinde heen kadi banndiraaɓe fof kadi yeeɓooɓe Seeto bi oɗo sahaa.
Bisimilla.
E mbiɗa wondi ɗo e sehil am Yero Sow.
Sehil ma?
Yero Sow, Yero Sow.
Yero, wallahi.
Kañum e madame muɗum May Diallo.
May Diallo. May noon yettoode nde kam.
Ama Tijane Ba.
Awa Tijane Ba, on ko ceerno.
Eyyi, min kadi e madame am.
Habi Diop.
Mi salmin madame ma no feewi.
Wallahi, bon, nan Bawdinnaaɓe noon kamɓe fof e kuuɓal min mbeltanimaama ɓe.
Bisimilla.
Bisimilla.
Bon, mbeɗa sikki, Saydou Ba, sehil maɗa, min e nene fof nana e joom gandi muɗum Alassane Sarr.
Eyyi.
E Ousmane Sarr. Bon, denndaangal noon Beeli Bourguinnaaɓe kañum en fof kadi weltanii ɗumen.
Ndeysaan.
Wallahi. Mami min kadi nan ɗo kadi kañum ne yeeɓa Seeto bi no feewi.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bon, mi weltini heen Bawdinnaaɓe ɗo mbaawi wonde partout dans le monde.
Hamidou.
Jaaraama.
Ewa, onon e koye mooɗon kadi min mbiya on encourage kadi ko mbaɗton ko, machallah, ene weli.
Eyi, Hamidou. Jaaraama, jaaraama.
Ewa, mi salmini ɗo Nene Ly.
Bisimilla.
Mi salmini kadi sehil am gonɗo to OM Gabon, no wiyee Adama Sow, kamɓe madame muɗum Diary Sow to woni fof nana yeeɓa ɗum.
Wallahi,
kooku maa ngi fay nuyu Thioune Demba Yacine Sago moom it.
Wiyaneɓe marché Khayran hay goto woppitaaka, woppaaka heen Mamadou En, Adama Sy en, kamɓe fof dal.
Ndeysaan.
Wallahi.
Saydou Ba, min ɗomɗino no feewi.
Bisimilla, min ngari.
Ewa, Nene Ba nana Bagodin nana salmino.
Calminimo, min calminimo.
Ndeysaan.
Ah, Mariam Sow ko cousine am woni ko ɗon e Guédiawaye, kañum e koye mum, kañum e koye muɗum ko jeeɓono oɗo sahaa.
Min calminimo, min juurima mo.
Merci, on jaaraama, so mi juute ligne he seeɗa.
Mi salmini toon Nene Samba e Sala Sall.
Ok, wallahi maɓe nan.
Denndaangal Nouadhibou naaɓe kala.
Exactement.
Maɓe nan, maɓe nan, on jaaraama, merci.
Mado wonɓe kalano ɗannani.
Ok, marhaba.
Waaw, xanaa doon nuyu rek ki nga xamante ne moom moo di Awa Koné, nekk fee ca Satrek, di doomu ndeyu ki nga xamante ne moom moo di Atta, di ko nuyu bu baax, ak ki nga xamante ne nag moom moo di saa su ne dañ koy nuyu, kooku nag mooy Ndey Naar, nekk ci Suisse ak ay doomu ndeyam. Ñi ngi nuyu ñëpp, ñëpp, ñëpp. Mais tey nag, xam nga Seydou, la dernière fois dama demoon Touba. Andi Alpulaar njehi Touba.
Leydi Ahmadou Bamba Ba to.
Demoon ci Kazu Rajab bi, kontaan, wax dëgg fa Yàlla, ñu bara dalal ma. May profité nag ci antenne li nga xamante ne moom moo di TFM et à travers Seetu bi di leen di nuyu bu baax. La famille Sëñ Fallou yëpp, yëpp, yëpp. Donc ku mel ni Sëñ Fallou Atex, ku mel ni Sëñ Basirou bu Sëñ Fallou, di nuyu Soxna Mam Sey bu baax a baax, moom it nga xamante ne soxna bu Sëñ Fallou, di nuyu Sëñ Fallou Thiat, moom it di ko nuyu bu baax ak seen waa kër ak ay seexam. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, waaye kenn du nag kenn koo xamante ne sama biir xol la nekk, moom moo di Soxna Mbodj Mbacke, Soxna Mbodj Mbacke bu Sëñ Basirou Mbacke. Kon nag vraiment waa Touba gépp ñi ñu dalaloon fi ñu nekkoon yëpp, ak ñoom Zeyna bu kër Aram jàppale ak Libaas ak Kiné Libaas, ñëpp maa ngi leen di ziar à travers la TFM. Et puis ni nit ñi woote, il faut que ñu woote ñu mën a dugg.
Ɓe noddu men e 88.
Exactement.
Woto wi allo.
Allo.
Ñun de, allo, ñun de, man dama bëggoon wax ak ñoom Mado.
Waaw, bisimilla, ko kan la?
Ah, man damay leb tur bi nag.
Ah. Fooy woote?
Ça va bien. Ñun Mauritanie la ñuy woote.
Ah, machallah, Mauritanie naaɓe, bisimilla mon.
Wallahi, min cellima e jam, ñande fof mboɗo ƴeewma e subaka, subaka fof mboɗo
Eyyi, nder Yeewu Leen, nder Yeewu Leen, a haali goonga.
Mboɗo heɗo ma, aɗa weli kam no feewi noon, Mado.
Hay min noon, mi yiɗi ma no feewi. Nee na dafay denc tur bi, da koy leb, Seydou.
Aɗa ara Mauritanie, aɗa Besel Baas.
Ah, Besel Baas mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi fi bu baax a baax. Mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tey dafa noppalaku, waaye mi ngi fi, xolam yëpp mi ngi ci yéen.
Bëgg naa nga jox ma sa numéro téléphone, bëgg naa nga jox ma sa numéro téléphone.
Inchallah, waa régie bi Lansana wala madame Guissé, Guissé Mabo nekk ca kaw, borom mba, chéri Mbaba Guissé, moom dina la ko jox inchallah. Boo amee koy nuyu tamit ci travers seetu bi, mun nga nuyoo.
Numéro yow, sa numéro.
Waaw, boo wootee ñi la jot léegi, waa régie bi, ku mel ni Lansana, réalisateur bi, wala madame Guissé, moom dina la jox numéro bi.
Ewa, d'accord, inchallah.
Eyyi, eyyi.
Mbimi, banam debbo.
Bonne continuation.
Merci.
Eyi, a jaaraama.
Bon courage. E baba o ala yettoode noon.
Seydou ala yettoode.
Ceerno ma, ceerno ma, ceerno ma.
Ah, Seydou borom sant bu neex bi nag, Seydou Bapulo.
Wallay. Wallay, yettoode nde no weli, yettoode nde no weli, yettoode am nde no weli dal vraiment. Mi salmina joom olo ologo, jam olo ologo, woni El Hadj Mamma Ba. Mi salmini denndaangal olo ologo naaɓe, Amadou Cheikh Ahmadou Ibrahima Dat, Ceerno Mamadou Ɓan, Ceerno Seydou Bachirou Mountaga Daha, Cheikh Oumar, Ceerno Madani, kamɓe kala mi salminiɓe denndaangal Louga naaɓe. Mi salmini ɓe no haanirta ni, mi salmina Abdoul Diallo Ɓunndu Kumba Bannano Boubou Malick Sy. E ha jooni en mbeltanto, mbeɗo jogii sehil am gooto seereer, gonɗo Xumma Gallo Malick Richard Toll, wiyetee ko Omar Ka. Ko seereer moƴƴo noon. Ene jogii mawni kono wiyee Ifra Mingel. Mi salminiima kanko e Abdoul Ba, Tidiane Sadio Mbaye Ndiaye, e omo ngannduɗaa kanko woni Ali Diallo. Ɗum ko grand jam ɓe ngannduɗaa ko sehilaaɓam denndaangal Gallo Malick naaɓe, Vieux Ba e joom suudu mum Mariam, Djibo Leyti Ka, kamɓe tokoro Djibo o ɗo. En calmini vraiment Xumma Gallo Malick naaɓe, Xumma Thiaré en, Mbodji en, kamɓe kala Richard Toll ville, Jannge e Ndiaw, Campement, Thiaba, kamɓe kala mi salminiɓe, kala ɗo ɓiɗɗo Richard Toll naajo woodi, mi salminiima ha Dagana. Mi salminiɓe no haanirta ni. Jooni holko mbiyata yimɓe ɓe ɗum?
Waaw, comme niñ koy waxee rek saa su ne, bii paa nag dama bëgg waa Podor, comme ñi ngi waajal gàmmu suyma bi. Ah, sama góorgóorlu Aminata Diaw, ñoom Aminata Kumburu, sama yaay, mama, sama rakk yi, ñoom Hawa Sow, ñoom Seydou, yéen ñëpp dama bëgg ngeen def nag lii, xaalis baa ngi nii, du ay nax. C'est du réel, c'est 300 000 francs chaque jour ngeen gagné ko, c'est très simple. Il faut ngeen jël seen téléphone saa su ne, bañ a xaddi di envoyer message. Li ngeen di def nag moo di clé au 26 444, clé au 26 44, wala ñi nga xamante ne nag ils ont la paresse peut-être di yónnee ay message, dañuy woote, ñu mel ni dañuy duy seen crédit wala seen téléphone ba mu fees, di woote au 88 628 03 03. Tata Déguène, yow nag na nga woote parce que kër gi laa la yéeneel, te fi mu ne nii maa ngi koy sentir, dafa mel ni sa boor la ñëw.
Wallay no weli, ana yooɗi, ana ɓuuɓi. Mbaɗa tan tan ko clé, CLE, au 26 444. Walla mbaɗa 88 628 03 03, walla mbaɗa 88 628 23 23. Ko ɗum woni méga promo, les clés du bonheur. Sa waɗi ɗum tan, poos ma o waɗa cewɗi, ma waɗa mbuuɗi moƴƴa.
Ma suudu tew.
Walla keɓa scooter, walla keɓa oto joɗɗo.
Exactement.
Mais walla keɓa galle joɗɗo. Vraiment no yooɗi no welete. Mi sikkitaaki ko ɓiɗɗo biyo o mbimi heeɓi gagnade oto.
Te waa région bi sax dañuy gagné, yemul rek Dakar.
Sax waa Matam.
Voilà, donc waa Podor, Matam, Thiès.
Waa Kédougou.
Exactement. Touba, na ñëpp ñëw participer.
Nañu jouer, ñu gagné xaalis bi parce que wóoluwuma ci Boubacar Diallo daal, Boubs. Wóoluwuma ko, xam nga moom mooy def affaire yi nii.
Déedéet, xoolal.
Xam nga affaire de Diallo Diallo la, mën na génn waxtaan am nañu de, voilà.
rek jël ne bu Billaay Diallo Jéeri kenn du moom nag, chéri Diarra moom du def loolu. Moom xam nga lu muy def? Day joxe 300 000 yi ba pare, bu keneen taxawee sax mu yëkkati beneen 300 000 may la ci poche.